Salaamaaleykum internet yu Sen Média TV yi, ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen wax ngeen woy di abonné ci chaîne bi. Comme ni ngeen ko gisee nii, lii moo nekk xar kanam bu bees bu stade olympique bu Diamniadio. Mu nekk dernière image bi nga xamante ne si jël nañ ko ci stade bi. Ni ñu ko gisee nii rek, vraiment xam nañ ni stade bu rafet la te pareegul. Voilà, ñu ngi koy xaar nag, comme ni ko président de la République waxee, ministre des sports mu nekk monsieur Matar Ba waxee ko noonu tamit, ni ci mois de février bi ci loon ko war a inauguré, ci la travaux yi di pare. Foofu nag ca Togo, xam nga ni gaynde yi ñi ngi fa. Tey lañ war a jouer à partir de 19 heures, ñun ak Togo. Démb nag Pape Gueye bi mu ñëwee, gis nañ ko mu nuyu Adebayor. Adebayor mi ngi woon foofu nga xamante ne si fa la Lions yi nekk, dafa demoon seeti leen. Mu nekk geste bu rafet boo xamante ne si lii dafay wane que ni Afrique benn lan. Ñoom légende yi, en tout cas ñoom ñëpp, en tout cas dañuy jàppale yeneen équipe yi parce que dañoo bëgg Afrique ci boppam di jëm ci kanam. Moom sax Adebayor, bi mu paree, gis nañ Kalidou Koulibaly may ko maillot, Edouard Mendy aussi tamit may ko maillot, mu àndoon ak El Hadji Diouf. En tout cas mu ni lii lu rafet la. Ma gis ay joueurs yoo xamante ne si talent talent kese lan, muy Edouard Mendy, muy Kalidou Koulibaly, nga xam ñi ngi représenté Afrique fépp fu mu mënti nekk ci àdduna bi. Vraiment lii fierté continent bi yëpp la, continent africain bi yëpp la. Continuer leen di toj li nga xamante ne si mooy Europe, continuer leen di progresser. Mu nekk lu rafet na, image bu rafet, mais aussi tamit ànd ak message bu rafet boo xamante ne si moom légende bi nga xamante ne si mooy Adebayor, nekk ancien joueur togolais, def na ko foofu ca Togo bi mu demee seeti gaynde Sénégal yi. Ku ci am jafe-jafe ak sa wàllu climatiseur mu paan, nga bëgg ku la ko répareel, nga bëgg ku la installeel climatiseur boo jënd ba pare, wala sax ku la defal entretien, nga bëgg a jënd climatiseur, yaa xam bu bees wala bu venant, mën nga jokkoo ak Ñambur Froid nga xamante ne si ñi ngi foofu ca Ouest Foire. Seen numéro mi ngi nii: 77 842 83 91. Boo amee sa bâtiment tamit, nga bëgg ku la defal wàllu installation électrique bi, mën nga leen a woo, dinañ la liggéeyal liggéey bu mucc ayib ci ay prix yu xéwalee.